Rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 2 waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg bi kon ci la ñuy dikk ak yéen. Li ci gën a fës, jàpp leen ni Dakar Dem Dikk, wenn pàccuk liggéeykat ya teg nañu suufa banku ko loxo gañu sumboon gannaaw giseeg seen jëwrin. 10 ponk ya ñu doon laaj, juróom-ñeent yi nangul nañ leen ko, ñeneen ña ñoom gisuñu seen bopp ci mbir mi ba waral beneen syndicat bi mi ngi ci ñetteelu fanu grève am. Jëwrin ji di leen dalal waxtu yi, danañu ci jokkoo ak Aminata Mbare Sow. Toogaanu pa ñaxtu ci ñaari secteur yu wuute, professeur yi ñuy tàggat ci wàllu éducation physique ak kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb animateur culturel yi, ku ci nekk di sàkku ci ñoom anam ya gën ci seen wàllu liggéey waak liggéeykat. Lu jëm ci wàllu xibaar ba tey ji, kaaraangeek nappkat yi, jëwrin ji leen ŋànk fas yéene cee taxaw. Pape Diouf ni léegi sol gilet de sauvetage nekk na kon lu mënatul a ñàkk. 198 lampadaire buddi nañu leen ca voie de contournement bu Thiès. Mairie ba nag daal dina cay addu, sabotage la ñu ko jàppee. Askan wa féetee boor booba moom di jooy ñàkkuk karange. Tàggat yaram, danañu addu ci wàllu ñaari stade yoo xamante ni danañ ko réfectionné ci lu yàggul, mu di stade Massène Sène bu Fatick ak Caroline Faye bu Mbour. Ña nga ca defaraat ba jëriñ jëmoo fa doxantu. Yéen kaay Mamadou Mouhamed Ndiaye moo ñu koy faram-fàcceel ni tuut ñu yaatal loolu lépp. Mbokk yi, ñu leen di gërëm ci ànd bi. Kon nag teewlu bi ci Télévision Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg bi dañu koy tàmbalee ak bankug loxo gawoon ca Dakar Dem Dikk. Yëkkati nañu mot d'ordre ba ndax liggéeykat yooya ñoom daan nañuy gisee ak jëwriñ ji leen ŋànk, ministre transport Mor Ngom. 10 ponk nag la ñu ko tegaloon ca taabal ja, juróom-ñeent yi moom jëwriñ ji nangu na ko. Négociation yi nag diwee ci wàllu woowu. Pape Ousmane Diallo, kenn ci ñi nga xamante ni liggéeykat yi yebaloon nañu leen, ana dañu ci micro Aminata Mbare Sow, Ibou Diouf.
Sunu ministère de tutelle moo fi newul woon, dafa voyagé woon, mais Yàlla def na démb bi muy ñëwee à 20 heures ci guddi, il nous a reçu. Dafa teg saagam rek, rapidement convoqué les mandataires représentants des travailleurs en négociation sur différents points yi ñu négocier. Le ministre nous a donné son accord, ministre bi jox nañu accord am ci point yëpp yu ñu déposé woon, yu ñu doon revendiquer. Benn point la ci nanguwul woon, benn excepté benn point moo ñu dese woon. Nañu jàpp ni tey grève bi jeex na. Signé nañ protocole d'accord avec le ministre en présence de notre direction générale. Am nañ accord ak moom sur 10 points, am nañ neuf yoo xam ne nangu nañ ko. Kon donc dañuy lever mot d'ordre bi, génne kaar yi, relancer waat kii bi, continuer négociation yi.
Bu jeexee ci nit ñi nag, jeexul ca ñële, ndax weneen syndicat ma nga ca kër ga. Ñoom jeexaluñu yëf yi ndax gisuñu seen bopp ci ay négociation ba waral waxtu yi ñoom it ña ngay jàkkaarloo ak jëwriñ ji Aminata Mbare Sow, ma nga foofa ca dal gi yor ministère bi yor wàllu transport. Aminata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Aminata, kon am na yeneen i syndicaliste ngir beneen gisee ci mbirum Dakar Dem Dikk ba tey jii.
Waa, ni ko waxee noonu la. Beneen syndicat bi mooy ñi bi Mamadou Goudiaby boote. Ñoom sax daanaka instant bi ñoom tamit d'accord nañu lever mot d'ordre de grève bi, ndaxte instant bi ñu ngi gisee que ministre des transports yàggatul dara sax ñu génn ci salle bi. Nee nañu ñoom tamit lever nañ mot d'ordre de grève bi, maanaam bàyyi nañu grève bi. Kon mën nañu jàpp ne léegi syndicat yépp nangu nañ ni grève bi jeex na foofee ca Dakar Dem Dikk. Nee nañ sax bi ñu génnee léegi daañu jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir gën leen leeral ci poñ yi ñu jàpp ba déggoo ko ak kii di ministre des transports di Mor Ngom.
Aminata Mbare Sow kon ñu koy gërëm, danañu dellu si ca ponk yo leen wutalee beneen syndicat bi ba waraloon kon beneen gisee am seen diggante ak ministre bi ñu dénk wàllu transport. Ñi moom du ñàkk bëgg nañu ko gisee ñoom, ndax toogaanu ñaxtu la ñu xëyee tey ji. Étudiants yi ñuy tàggat ca Institut national supérieur ci wàllu éducation populaire ak sportive, ci ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy jàngal ndongo yi ëllëg mbirum éducation physique ak lu ni mel. La ñuy naqarlu nag moo di jumtukaay yu war amuñu ko ci seen liggéey boobu, rax ci dolli seen i indemnité de stage kenn fayu leen ko. Fatou Bintou Konté, Ibou Cissé.
Ñu ñàkk ay jumtuwaay ci seen école bi lee, kenn fayu leen seen indemnité de stage yi nga xam ne ñoom la ñuy faral di def. Teg ci nag amuñu bus bi nga xam ne moom mooy tax ñu dem ak a dikk fee ci université ak fii ci stade Iba Mar Diop. Ñi nga xam ne ñoom ñooy professeur d'éducation physique yi nag, jamono yi métit yooyu la ñuy jànkonteel, ba tax ni tey dañoo amoon ay toogaayu ñaxtu ngir wax la leen naqadi.
Jafe-jafe bëri na, bokk na si nan nga mun a gisee institut bu mel ni INSEPS, nekk école boo xam ne moo gën a rëy si ñuy tàggat yaram, ñu ñuy former pour ñu tàggati ji yaram si sous région bi, amul bus. Bokk na si amuñ salle de sport. Mun ngeen filmer léegi salle bi, mun ngeen ko gis, amul salle de sport, amuñ salle informatique, amuñ système bu ñu indil muy système LMD bi di wax ni léegi au lieu ñu def 6 at, 3 at la ñuy def. Bëgg nañ ñu expliquer ko nit ñi ba ñu xam ko, xam aussi étudiants yi suñu leen tàggatee si biir 3 at yooyu, suñu génnee lan la ñuy dooni ji. Loolu aussi bokk na si. Bëgg nañ aussi état mu xoolaat nan lay jëlee vacataires yi, maanaam da ngay seen koo xam ne xamuñ fu muy teg le ak la, lu ñuy wax les BAB de l'alphabet, xamu ko, ñu jël ko ñu ne moom mooy jàngale ji sport. Loolu bëgg nañ ñu xoolaat ko.
Ñoom étudiants yi nag nee nañu seen coono ma nga dooree ca ba ñu bokkee ca ministère de l'enseignement supérieur, ndax ministère des sports ba ñu nekkoon sax xawoon nañu am tuuti seeni gëdd.
Te INSEPS mi ngi am problème, encore une fois dinaa ko wax, depuis ba mu duggee université, depuis 1994. Avant, depuis 79 ba 94, INSEPS si ministère de sport la bokkoon. Mais dëbbam ñuy enseignement supérieur du bokk si université, am rang faculté, boobu ba léegi lañ am problème. Gaa problème yi mun nañ mëne problème yi fépp la, faculté yëpp la, mais ñun encore une fois mënuñoo comprendre ñu def formation 6 années joxuñu gëdd bu ñu war a jox.
Jamono ji nag dañoo fas yéene dellu ca classe yi fileeg suba, ñoom professeur d'éducation physique yi lee, wante taxul seen bébét ba nga xam ne moo taxoon ñu toogaanu ñaxtu ba tey ña nga sa. Li leen gënal mooy ñu satisfaire ko seen point de revendication yooyu.
Fas yéene continuer dans le long terme, dafa waroon nekk dans le long et dans le court terme, maanaam tey ak suba, mais fu mu toll nii bu suba bi arrêté nañ ko. Arrêté ndëgëndeku la, parce que recteur bu ñu waroon song ji tey def si toog ñaxtu si buntu bureau, lu mu waroon def ak ñun def na ko démb. Léegi nag fu mu toll nii suñu liggéey ñun ak ministre bi la, ministre bi nañu recevoir, fexe saafara suñu jafe-jafe nu mu gën a gaawee.
Ñiit ñoom toogaanum ñaxtu la ñu amal. Kuréel gi ëmb animateur culturel yi nekkee ca ministère bi ñu dénk wàllu aada ak cosaan ak tourisme, toll nañ kon ci 30. Ci wàllu ñaxtu nag bokk na ca la ñuy laaj 3 weer yoo xamante ni yoreel nañu leen ko ci wàllu salaire. Anam ya ñu leen di fay it bëgg nañu ñu xoolaat koo dem ci lu demee ni système billetage, waaye it bu ñu ko gën a yaatal, anam ya ñuy liggéey ca seen bopp ne nañ faaw kon ñu yëraat ko. Maimouna Ndiaye, Ibou Cissé demoon fa.
Ci yile kàddu la liggéeykatu ministère bi yore cosaan bi ak aada bi xëyee fësal seen naqar. Li ñuy sàkku mooy ñu fay leen seen 3 weeru payoor.
Ñun dañu di ay liggéeykat yu nga xam ne ñii 2 weer, ñii toog na 3 weer fay ñu seen salaire. Ñun ñu nekk ay contractuels ñoo xam ne ñoo nekk ministère de la culture et du tourisme. Am na ay animateurs culturels contractuels, am na ay chauffeurs, ay agents administratifs, ay secrétaires, mooy personnel bi nga xam ne ñoom ñooy doxal ministère bi tey. Donc ñu def benn front taxaw ngir ne li nga xam ne moom mooy retard de salaire yi, ñu nekk ay borom kër, nekk ay responsable, ñun dañ cee sonn, dañu cee maar, dañ cee damm.
Gannaaw loolu liggéeykat yi ñi ngi ñaan ñu dooleel seen nekkin.
Kenn jox suñu gëdd, parce que boo ko tey boo xool liggéey bi nekk ministère de la culture yëpp, pratiquement ñu on est ñoon ñi ngi dans l'ombre, ñoo koy liggéey. Te boo xool kenn jox ñu considération, parce que boo xool salaire bi ñuy fay, maanaam fu ñu waxoon tey da nga daw parce que matul dara.
Dañoo bëgg ñii nga xam ne ñoom aussi ñoom ñooy yeneen ay liggéeykat yëpp nekk contractuel te ñu warloo di leen fayal IPRES. Ñu ne billetage bi tamit na dakk, ñu fay billet sutura la ñu bëgg, dañu bëgg weer su deewetee ñu fay ñu suñu xaalis, ñu koy def banque.
Ci loolu ñi ngi ñaan seen njiit di Youssou Ndour sàmmonteel ak dige yi mu fi defoon jamono yiñ koy tabb.
Am na ay action yoo xam ne bëgguñu cee ñëw ak ñoom, am na yenn mbir yu ñu bëgg yu ñu war a def, bëgguñu cee ñëw ak moom muy ministre bi. Dane woon moom dina rompre ak nouvelle, dina indi nouvelle forme d'administration, maanaam doxalin bu bees. Moom moo ne woon dina doxal diisoo, maanaam lépp lu muy def daf ciy wax ak nit ñi. Mais li ñu seetlu mooy dafa mel ne ba mu toogee ba léegi am na ñoo xam ne nangu ñun nangu ñoo déglu, te am na ñi nga xam ne yenn directeurs yi, yenn chefs yi, ñoom ñooy toog di yéey noppam di ko wax loo xam ne du dëgg. Loolu nag ñu ne méngoo wut ak li nga xam ne moom moo am, méngoo wut ak coono yi nga xam ne moom la suñu morom yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yeneen régions yi, nga xam ne ñii génne nañ leen seen kër, ñii toog nañ jotatuñu seen i salaire, ñii toog nañ lu yàgg mënatuñoo jox dara, mënatuñoo fay courant, mënatuñoo fay ndox.
Ñi amal ñaxtu bi nag toll nañ ci 30 liggéeykat. Ñoom nee nañu duñ ci yem, ndax bu saafara judduwul fii ak fan dinañu wëy di toog toogaayu ñaxtu ci buntu ministère bi ba keroog ñu leen di gestu.
Ñi moom may mun a seen jëwrin gestu na leen seen wàllu kaaraange kon la bëgg a wattu ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu napp gi. Pape Diouf ci boppam kon moom moo xam leen lu ni mel ci bis bi ñu jagleel wàllu sensibilisation ci mbirum kon sol wàllu gilet booy soobu. Pape Diouf xam le ni ba mu demee gisee ña yëngu ci wàllu woowu, lu ni mel nekk na loo xamante ni waxtu yi mënatu la ñàkk. Nafissatou Sylla, Babacar Camara.
Ci diggu géej gi lañu tàmbalee lii di ñaax nappkat yi ñuy sol lii di gilet de sauvetage. Ñu namm ci nag wàññi lii di accident yi ak lab gi ci géej gi.
Li ma ci ñaawlu rek mooy que ne nit ñi ay at a ngi nit ñi di ko wax, maye nañu, wàññi nañu njëg, waaye terewul ba léegi pêcheurs yi ñu ngi dem di nappi te amuñu. Gis nga rek bi ñu jaaree ci géej gi, am na benn pirogue, ñaari pirogue d'ailleurs, yoo xam ne gis nañ leen, waxtaan ak ñoom, kenn amu ci gilet te ci géej lañ jóge. Bañ leen laajee, kenn ki ne ma dama bàyyi sama gilet kër ga, kenn ki ne ma dañ ci daan wax ba déggatuñu wax ci.
Ci 5000 ci suñuy xaalis, tey jii wàññi nañu gilet bi ba mu jar 1000, mu doon lu yomb ci nappkat yi. Xanaa kañ dafay fekk ñoom ñu tàmm koo sol.
Dama tàmmul woon gilet, mais am naa gilet kër ga. Am nañ gilet sauvetage kër ga, mais tàmmuñu woon comme sol gilet comme ni, mais comme jox nañ ko pour sàmm suñu wér gu yaram, dinañ ko sol.
Buñ teeree nañ wax suñu mbokki mool yi pour ñu utiliser gilet sauvetage, parce que instant bi géej gi dafa ngelaw te da ngelaw na ngelaw goo xamante ni kenn xamul fan la ak naka la.
Nguuru Sénégal taxaw na temm ngir jël matukaay yépp ba accident yu nu mel bu fi amatee kenn du ko joxoñ. Ci kaw loolu nag la fas yéene teg ay daan bépp nappkat bu dul sol gilet boobu.
Dañ lay jàpp, nangu seen gaal yi, wala ñu def yeneen sanction yoo xam ne dina tax nit ñi quand même bàyyi, parce que bu fekkee li ñuy wax naa musiba du yem ci bopp borom, bu fekkee dañuy dee rek, waaye dañuy dee sonal seen njaboot, sonal état bi, parce que fu nappkat réere ci géej, ñu ne ana état bi, ana nangama lañ la war a def, alors que liñ leen sant defuñu ko. Kon dinañ ko diggaale ak ñoom nag.
Ñàkkul sax ñuy def ay opération yoo xam ne dañ koy woowe opération répressive, maanaam ku ñu fekk solo gilet, ñu bindal amende, nga dem fay ko, ñu yàq sa bés, ne la demal jëndal gilet, demal fay sa amende ak yooyu yëpp. Waaye dañu xalaat ne waxtaan bi xëy na moo ñu gën a mën a yeggale fi ñu bëgg a jëm.
Ministre de la pêche nag dogg na ci gën a waxtaan ak pêcheurs yi. Xanaa kañ nappkat yi nangoo jël seeni matukaay ngir aar seeni bopp ci biir géej gi.
Nafissatou Sylla, ñu teer jël kon tali bi dem ba fële ca corniche bu Thiès. Foofa nag tali ba kon ci lu toll ci 2 kilomètre ak xaaj ngir jàppale askan wa defoon nañu fa ay lamp yu sakkan, waaye gis nañu ni boobaak léegi ca lamp yañ fa defoon 198 lépp nag yàqate nañu leen. Mairie ba àddu ca gis ni mbir mi complicité da ca rax, askan wa moom amuk tiitaange ci wàllu karangeema. Daniel Diouf, Moussa Sock.
Voie de contournement nord boobu tax na ba ñuy doon tukki di jaaree Thiès jaaratuñu ci biir dëkk bi. Lamp yi ñu fa daaneel ñu doon leeral lu tolloog 2 kilomètre ak genn wàll, mu doonoon kaaraangeewu étudiants yi fay jàngee foofu ca école polytechnique bu Thiès ak université ba.
Vers 2005 2006, un phénomène nouveau mooy dañ commencé woon di daaneel poteau yi, di sàcc le cuivre bi ci nekk. Ça nous avait un peu étonné. Donc autant d'investissement structurant ni mu mel ci Thiès ak apport bi mu indi woon, mais ñu koy saboté, ça nous avait préoccupé ba à l'époque ñu daal di porté woon plainte. Mais depuis lors, malheureusement, il y a pas eu de suite.
Kay adjoint au maire nag foofu ca mairie bu Thiès moo ngee junj ne am na fu combine war a jóge, naam ji ñu ko kenn.
Ñi ko doon def certainement dañu am capacité, mooy dañu am de la logistique, ndax poteau yu mel noonu nga mën ko daaneel comme ça, dindi cuivre bi, te duñ la fa fekk, duñ la jàpp, te duñu. Pour ñun daal y avait anguille sous roche, y avait en fait pour nous une complicité.
Moom adjoint au maire boobu moo ngay ñaawlu ñàkkum jumtuwaay yi ci wàllu kaaraange. Kaaraange googu moom la ndongo ya ñuy tàggat ca université bu Thiès ak école polytechnique di tawatlu.
Fii nii dañuy gis ne guddi gi booy romb fii nii, c'est complètement noir, te puis loolu c'est pas sûr, ndax fii nii école bi c'est un peu isolé quoi, dafa xaw a reculé, yoon bi dafa bëri ay garab ak yooyu, y a des animaux yoo xam ne ay rab yoo xam ne mun nga dox guddi, par exemple benn jaan égaré wu ci kaw tali bi, nga marché ci kawam, wala ay agression yëpp.
Amul éclairage, parce que même si guddi ñun sax dañ yàgg nañoo wax ne fii dafa lëndëm quoi. Léegi dañ noon keroog doon naa ci wax benn étudiant bu nekk cinquième année, mais dañ ni moom boo doon ñëw première année constaté woon na fii amoon na ay lampes, Mais il y a certaines rumeurs que même si y a d'autres disent am nañ ay preuves ni am na ñuy dagg lamp yi di ko jaay clandestinement, mais ba léegi jëm identifié guñ leen quoi.
Biñ ko daanelee ba léegi, taxi boo ne Polytechnique laay jëm sax day xaw a bañ quoi, ndax day lëndëm. Dafay am benn heure boo xam ne moom lu ñu mën a fay duñ fi nangoo ñëw quoi, ay 1 heure jàpp 2 heures du matin yooyu suñu ko fayee lu ñu mën a fay duñ fi nangoo ñëw ndax parce que day lëndëm te ñëw fi wóorul tamit. Man nga fee ñëw ñu agressé la, xam nga lépp daal mu ngi ci biir.
Lamp ya nag dara waralul ñu leen wekki lu dul ab xeetu weñ gu ñu ci soxla ngir jaay ko. 198 poto daaneel nañ leen fa, loolu dikkee askan wi ay téeméeri millions.
Daniel Diouf ñu koy gërëm. Wax ci mbirum ministère bi ñu dénk wàllu écologie, ñoom am nañu béréb bu ñu daloo kon tey jii benn bâtiment boo xamante ni waa Pays-Bas ñoom ñoo ci dugal seeni loxo ci wàllu koppar ci lu toll kon ci 2 milliards ci suñu xaalis. Ca inauguration ba nag jëwriñ ju jëkk ji moo fa teewoon, Dissa Préra ak Ababacar Camara fekkee nañu ko.
Taax mi taxaw mooy dal bu yees bu ministère de l'écologie, muy bâtiment boo xam ne def nañ ci lu toll ci 2 milliards 930 millions. Gouvernement bu royaume des Pays-Bas moo financé tabax bi yépp.
Bureau yi nag dafa am solo parce que ministère direction yëpp dañuy daje bu ñuy liggéey. Économie d'énergie la, dinañu tamit def benn économie d'énergie parce que dinañu indi énergie solaire buy jox courant bureau yi, dinañu récupérer ndox bi tamit. Ma ci rafetlu bu baax tamit AGETIP parce que moo ñu jàppale gunge ñu ba lii mën a am.
Njëriñu bâtiment bu ni mel mooy dafay boole service ak direction yépp yu nekk ci ministère ba. Loolu di tax liggéey bi di gën di mucc ayib.
Ministère am na léegi taax boo xam ne division yi tasoon ci biir Dakar ñoom ñëpp dinañu mën a daje ba noppi nag am itam ay salle de conférence, salle de réunion yoo xam ne dina mën a doon njëriñ yeneen i ci yeneen i ministères yi ñu mën fi daje ñoom itam. Loolu mën a indi économie ci wàllu salle yooyu loué ci biir hôtel yeeg yooyu. Li yëpp solo daal mooy ndegem toog nañu ba xam ne tabax lii ci nii la war a yem te ñu yem ca génne lu rafet lu baax, loolu la ñu war a jàpp.
Bâtiment bi nag mu ngi taxaw ci ñaari étage ak superficie bu toll ci 7000 mètres carrés.
Ci wàllu politique bu ñu ca taxawee ngoonu ko tey la ñu ni kon danañu ko may nopp moom Omar Sarr bokk ci kàngami Parti démocratique sénégalais yoroon fi kon wàllu assainissement. Gendarmerie kon dana ko déglu. Ci déglu googu nag ñenn ñi njort ni du ñàkk mbirum plan Jaxaay dana càddu ak 52 milliards yi ñu ni kon dugg na ci. Jëwriñ ju jëkk ji ca doxantu ga mu doon def tàngee ca banlieue bi xam le ni mbirum plan boobu danañu ko càmbar xool ba xam lañu ca wax yépp ci koppar dugg na ci. Kon Omar Sarr ña nga koy annoncé ca gendarmerie ci ngoonu ko tey jii. Ci weneen wàll xeex wàllu risque kon ak catastrophe, gouvernement bi taxaw na ci ak ay koppar yoo xamante ni benn projet dugal na ko ci lu toll ci 2 milliards ak 250 kon ci suñuy millions ci ndimbalal Banque mondiale ngir wàññi loolu ñu naan risque naturel. Sénégal fas yéene xeex kon mbënn mi ak li nga xamante ni moom moo di wàllug sécheresse bi ak njéeréer yoo xamante ni saa su ne mënees nañoo song dëkk bi. Fatima Bamza Diallo.
Ginnaaw jéeye yi ñu nemmeeku 10 at yi mujj li ci mel ni mbënn ma ca banlieue Ndakaaru, nguur gi indi ab projet ngir aar nit ñi ci yooyee musiba.
Jusque là yaa amoon na ay gàllankoor yu bëri, ay lu mel ni ay mbënd fii ci Sénégal, en tout cas loolu lañ gën xam, inondation. Donc dafa gën yokk jéye yi. Loolu moo waral bu ñu waxtaanee ak sunu partenaire Banque mondiale, ñu xalaat ni projet bu mel nii mun nañu dimbale ngir ñu fagaru ci li ñu soxal ñun muy mbënd yi. Mbënd bu mënu ñàkk aussi, bu amee ñu seet nu ñuy wàññi conséquences yi.
Projet boobu nag dinañ ko amal ci ñeenti pàcc.
Projet bi ñoo ngi ko xayma ci 5 millions de dollars. Donc bu ko defee ñu am quatre composantes yoo xam ne ci la ñuy liggéey. Bi ci njëkk mooy ñu defaraat li nga xam ne mooy cadre institutionnel, mooy lépp li nga xam ni mooy gérer mbirum institution bi, mooy maanaam bànqaas yi liggéey ci protection civile ak ci gestion des risques de catastrophe. Mais également projet bi dina ñëw pour taxawal ay jumtukaay yu bees yu xarala yu am xarala yoo xam ne dinañu permettre ñu mën a gérer catastrophe aux normes internationales. Prévoir nañu defar lu ñuy wax un centre opérationnel de gestion Des catastrophes, muy salle bu mag boo xam ne ay ordinateurs ñoo si nekk, ay caméras yoo xam ne dañ koy branché dans certaines zones sensibles ci circulation yi, ci yenn usines yi, pour bu jiyee waree am rek ñu teel ko gis, mën a teel a intervenir.
Ci ndimbalu Banque mondiale, Sénégal taxawalee bile projet. Jéeye yi nag bokk na ci xeex inondation, fexe itam ba njéeréer yi duñu dugg ci dëkk bi.
Bopp yëkkatiku ci njabootuk Abi Maodo Balde, doon nañ leen ko wax, gone googu kon réeroon ay fan ba mujjee feeñ fële kon ca Kédougou. Ay mbokkam wax nañu ci ñoom nag la ñu dàqul daal mooy que ni xëy na dañ ko sëriñtu ba waral mu sori ak njabootam. Moom étudiante bi, 21 ci weeru juin la réeroon laata moo feeñ. Marie Christine Mendy.
Ginnaaw bi mu réeree 18 fan, Abi Maodo Balde daal dinay feeñ fële ca Tomboronkoto ca région bu Kédougou. Njabootam di dellusiwaat ci ni mu feeñee.
Waa ji ko retrouvé agent wu Sénélec la. Kooku ku gis ca dëkk boobu avisé waa police, ñu def seen liggéey. Mu ngi ko fekk nag à 50 kilomètres de Kédougou. Fa lañ ko fekk ci benn village. Mu xàmmee ko ndax à travers la télé la ko gis. Bi mu ko xàmmeewee nag ci la avisé waa police. Waaw, ñooñu doog a ñëw nag jël ko. Biñ ko jëlee gis ko daal ak melokaan bu doy waar. Waaw, melokaan boobu ñu ko gisee nag ci la ñu avisé papaam tamit, daal ne papaam na ñëw récupérer si doomam, ñu ngi koy wàccee sur Tamba, commissariat Tamba.
Abi Maodo Balde dellu si ci jàmm ak salaam, ay jege ñaalem bég loolu, waaye teewul ñoom ñi ngi xalaat ne ba muy def lii àndul ak sagom.
Benn àndut ak xelam woon, ñaareel ba yemu soloon ba muy dem ba léegi moom la sol. Waaw, ba papaam moo jël t-shirtam jox ko ko. Moom nag nee na elle ne se rappelle de rien. Waaw, loolu la ñu wax. Nee na xamul lu ko yóbbu. Waaw, xamul lu ko yóbbu daal la ñu wax. Wax dëgg neex yàlla, te ba léegi it waxul. Waaw, waxaatul. Bi mu ñu ne xamoo lu ma yóbbu daal fa la yem. Waaw, gëw ma ne yegg nañ ci moom wala ñu def ko dara lu bon. Waaw, liñ ko doon def daal c'était que daal peut-être njàngam, c'est ce que je crois. Waaw, njàngam daal lañ doon jéem a yàq, wala moom ci boppam ñu koy jéem a yàq rek daal.
Abi Maodo Balde jamono ji tembe ñu ngi ko hospitalisé ci benn clinique. Moom nag mi ngi réer jeudi 21 ci weeru juin, ginnaaw bi mu wàccee ca l'école ba.
Lu soxal wàllu tàggat yaram, ay liggéey ñuy def ci stade Massène Sène bu Fatick ak stade Caroline Faye bu Mbour ña nga ca njeextal la. Liggéey yooyu nag jàpp nañ ni lu toll ci 2 milliards ak 400 millions dugg na ci. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram El Hadj Malick Gakou demoon ci ñaari béréb yooyu ci talaata ji. Sayere Sa Diop gunge ko ànd ci ak Mardian.
Fatick dina am stade bu mag, liggéey bi sore lool, daanaka sax mën nañu wax ne léegi mu pare. Ministre des sports daal dina xamle ne stade Massène Sène boobule dina mën a dalal bépp jongante.
Dañu ñëw Fatick pour xool stade Massène Sène bi nga xam ne nii dañ koy réaliser grâce ak coopération chinoise bi nga xam ne nii dugal na ci 1 milliard 200 millions de francs CFA. Et ni nga ko gisee, première phase bi jeex na, maanaam terrain bi pare na, piste d'athlétisme bi pare na, projecteurs yi pare nañu. Da fekk ne bi ñuy commencé première phase bi, tribune bi bokku ci woon. Loolu moo tax bi ñu gisee ne tribune bi dafa nekk tribune boo xam ne nii comme stade bi dañ ko bëgg a def stade bu moderne, il faut que ñu toj ko. Moo tax ñu toj ko léegi, commencé ko defar. Gis ngeen travaux yi commencé na. Ñu yaakaar ne fii ak début d'année bi incha allah tribune bi dina pare. Bu tribune pare, stade bi mën a fonctionnel.
Ginnaaw étape bu Fatick, Malick Gakou jàll na Mbour. Foofule ministre bi mu ngi rafetlu avancement liggéey bu ñuy amal ci stade Caroline Faye.
Xam ngeen ne stade Caroline Faye ñu ngi koy réaliser, projet bu mag la bu état du Sénégal bi nga xam ne ñu ngi ko réaliser avec coopération chinoise bi nga xam ne nii moo ñu jàppale. Ñu dépensé ci 1 milliard 200 millions. Léegi première phase bi jeex na, moom mooy terrain bi, mooy piste d'athlétisme bi, mooy lumière yi, mooy terrain de basket bi. Léegi ñu ngi jublu ci deuxième phase bi nga xam ne nii dina durer quelques mois, mooy defar tribune bi 1500 places. Et yaakaar nañ ne donc fii ak début année bi di ñëw, stade bi dañ ko mën a livrer aux populations et sportifs mbourois.
Yooyu le programme mi ngi dugg ci coopération chinoise. Nguuru Sénégal daal dina xamle tamit ci programme am bu horizon 2022 bëgg-bëggam ngir amal ay stade yu mucc ayib ci lu ëpp ci diwaan yu réew mi.
Ak si kon mbokk yi, ci yéenekaay yi la ñu xëyee tey ji, Mamadou Mouhamed Ndiaye di ki ñu koy jàngal.
Jërë ngeen jëf. Njàng moo gis am na àllarba, waaye taxaw goo gisit am na toog ca la tollu.
Toog fas yéene leen a ijjil li nekk ci yéenekaay ñu xëyandool, doore kook Le Quotidien. Ci fii la dikk ci xëtam mu njëkk. La mu xamle moo di ña doon xëccu Assemblée nationale àndoon ak Macky Sall, bu doon mbana la nañu gàddu seen bool te xam ne Macky Sall ngay séddale. Yëfee ñor na ba mu koy yekk. Yéenekaay bi nañu Macky Sall nii la fas yéene séddale ngato ba. Jàpp leen njiital Assemblée nationale gañ doon wax kan lay doon ci diggante Moustapha Niass ak Moustapha Cissé Lo. Journal bi nañu Moustapha Niass la Macky Sall fas yéene jël def ko président Assemblée nationale. Ana kan lay teg ca wet ga muy vice président ba? Ñu ne Ousmane Tanor Dieng. Kan lay toftal ci vice président bu Assemblée nationale muy deuxième vice président? Moo di Moustapha Cissé Lo. Yéen kaay bi nañu Macky Sall noonu la séddalee yëf ya. Iba Der Thiam ne ñu ci Observateur def nañ njuumte lu rëy. Macky Sall noonee mu doxalee du noonee. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax munoo jël poste bu toll ne njiital Assemblée nationale di ko jox koo xamante ne ji ëllëg si biir mën naa dem taxawee nële di defanteeg yow, di dóoranteeg kurpañ la nga bëgg mu di ko yóotu. Iba Der Thiam moo xam ne ne Macky Sall def na njuumte lu rëy. Macky Sall ak Abdoulaye Wade lan la ñuy wàcc? Li xew yéen kay xëy ci dikk ak ñu ne ñu jàpp leen. Ñetti dil la ñu teg ci seen biir. Dil ya yan la, nan lañ ko fas yéene doxale? Ba ca njëkk yéene kaay bi nañu moo di Pape Samba Mboup, moom lañ fas yéene def missionnaire de l'ombre, maanaam mooy dox ci suuf di lijjanti yëf ya ngir ñu di ko am nuñ koy doxalee am déet. Journal bi nañu yemu ca Parti démocratique sénégalais mën naa dugg ci biir gouvernement bu Sénégal. Ba tey li xew yéene kaay mooy wax. Ñetteel ba mu jàpp ne ab dil la bu Abdoulaye Wade di wàcc ak Macky Sall, moo di Macky Sall ci boppam ña ko tungoom di waa Benno Bokk Yaakaar ba mu jote ci bopp réew mi ñoo ne génn ca ñoom ca lay wàcc. Kii di Mamour Cissé mi ngi ci xët mu njëkk yéenekaay bi di Direct Info, ma nga fay leeral ana lan moo tax Abdoulaye Wade bëggoon na yóotu ñetteelu mandat. Moom Mamour Cissé mu cay leeral ca wax ja yamu ca, ndax nee na Abdoulaye Wade ba muy waajal dem que mu désigné woon muy successeur am, ku ko fa war a wuutu, ñu ne ko kan la, mu ne Macky Sall. Mamour Cissé moo wax loolee. Macky Sall yéenekaay bi di Enquête yéenekaay xëy jox kàddu gi kii di professeur Ibou Sané ngir mu jàngat Macky Sall ko doxalinam. La mu jàpp moo di Macky Sall ci xiini mii na la nekk, maanaam dafay làmbatu, yëf yi demul dikkul, noone la ko jàngate. Sud Quotidien moom it xëy dikk ak Macky Sall ak ni muy doxalee ba tey jëm ci yooyu le wàll. Réew mi Quotidien nañu Macky Sall ma ngay fuyee waa Wàddeen, ma nga ca njabootug waa Wàddeen. Koppar yi nga xam ne dugal nañ ko ci defaraat autoroute Dakar Diamniadio ak koppar yi ñu dugal ci aéroport bu Blaise Diagne, loolee Macky Sall mu ngi koy lijjanti di xool nan la koy leeralee. Ki doon leeral démb ca kanamu enquête kat yi mi ngi ci xët mu njëkk yéene kay bi Observateur. Kan la? Moo di Thierno Ousmane Sy. Journal bi nañu moom déglu nañu ko ci diirub 5 waxtu yi lëmm, moom la ñu déglu Thierno Ousmane Sy. Libération nañu Thierno Ousmane Sy ma nga woon ca parquet ba, waaye jabaram di soxnaam ma nga woon ca section recherche. Lépp rek ngir leeral la ñu naan bien mal acquis, di am am boo am teraanga joo amee ca na nga ko amee lewul. Observateur nañu kii nga xamante ne ji moom mooy soxnay Thierno Ousmane Sy, ba mu demee foofee ñu naan ko soxna Oumy Mbaye, mboolem loo xam ne wujjëm waxoon na ko jëm rek ci wàllu fortune di am am bi nga xamante ne ji ñoom amee nañ ko, soxna si ba mu ñëwee daf koo dëggal. Leneen lii dëgg las xëy na ci dikk ak ñun mu di coow lu aju ci mbiri ArcelorMittal. Gannaaw ba ñu jëlee convention bi signé ko ci anam yu jaar yoon, waa ArcelorMittal ndekete dañoo yëkkati lu toll ci 10 milliards ak 6 jébbal ko kilifay réew mi ngir jàpp gu ñu jàpp ci boobile convention. Loole yéenekaay bi nañu dees na ko lijjanti. Ma lijjanti ji leneen ak yéen mu nekk ci journaux yi mu di wàllu lamb. Sunu lamb dafa xëy jox kàddu gi Double Less, mooy bàyyi Triple S di Balla Gaye 2. Gile yoon nag waxul ci doomam. Double Less xëy jàngat combat Gris Bordeaux Modou Lo ci xët mu njëkk yéenekaay bi. Ma ngi fay mel ne kuy dànkaafu kii di Modou Lo, ndax nee na Gris Bordeaux wër ko, maanaam cerner ko lu jafe la. Double Less xóotal ay waxam ci ne Modou Lo dafa war a bëre ak xelam, bu ñëwee rek bëgg a jaay affaire ndaw, bëgg a taxañ combat bi du ca génn. Ñi nga xam ne mooy CNG bi mu ne ñoom dañuy dajale xaalis bi di ko dagg mbëri te fa ñu koy dugal nag. Double Less wax na ko ci biir journal bi, waaye yéenekaay bi yeggu ci xëtam mu njëkk. Leneen lu mu yegg muy kaddu Double Less moo ne nee na làmb ji séeréer yi ñoo ci nekk bëgg koo gérer, féete ko kaw féete ko suuf, nekk ca di buur di bummi. Moom Double Less moo yëkkati yooyu le kaddu. Walfadjri Grand Place ca laa jëm jeexalee ci ak yéen. Ñaari doy waar ma nga ca ba ca njëkk mooy ki nga xamante ne ji moo di Assane Diouf. Assane Diouf mooy kan? Mooy ndeysaan bàyyu ndem si yàlla Mouss Diouf, di comédien boobee nga xam ne tugal la féete woon, daal di faatu fan yële ñu génn. Bàyyi ba ma ngay sàkku ci jabari Mouss Diouf mu delloo ko néew doomam, ndax yaay Mouss Diouf ci atum 2007 la génnoon àdduna. Journal bi nañu ci sëgi julli di nekk fii ci Yoff la ñu ko denc. Kon Mouss Diouf it foofee la bëgg ñu denc ko fa. Ñu denc mbir moomee ba tey des ak Walfadjri Grand Place. Pikine la fay toj lëmbe fa jaaxal ñépp, moo di ay gone yu ndaw, ay ndul pooj ñoo teel a xam yëfi saay-saay. Journal bi nañu ñi ngi jàpp leen ñeenti mineur ñoo fa nekk ak benn écolière bu ndaw boo xamante ne ji 10 at la am.
Film porno lañ doon def. Ñoom daal fu ñu wéetee nekkal ko ca di siim seen mari ŋàññi ba yëfee siiw. Pikine loolee lañ fay coow. Gone gu ndaw goo xamante ne ji nee nañu 10 at la am, def na yëfi saay-saay juróom-ñaari yoon. Est-ce que yàlla suñu borom, jërë ngeen jëf.
Yitewoo ko jàppale kon Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu koy gërëm di ko sant di ko jox dox daje incha Allah suba ci yeneen i yéenekaay. Di leen jaajëfal yéen it mbokk yi ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi la ñuy yem ci xibaaru digg bëccëg bi. Incha Allah rédaction bi dana dellusiwaat ak yéen 7 waxtu, xibaar yi ak Alaaji Assane Gueye, waaye it 20h l'incontournable ak Khalifa Diakhaté. Jërë ngeen jëf.